Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, suñu boroom tagg na ko, waaye ci jikko ju rafet la ko tagge. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Daf ko ni jikko ju màgga ngi ci yow, te mooy jikko ju rafet mi ngi ci yow. Jikko ju rafet mooy jur dëggu, mooy jur maandu, mooy jur tabe, mooy jur lewet, mooy jur yaatu. Doon koo xam ni sa jikko day mel ni dër rek, ab dër mel ni aw rawda. Loolu jikko ju rafet moo koy maye. Moo tax sayyidatuna Aïcha laaj nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko lan moo doon jikko, mu ni leen kaana xuluquhul qur'aan. Jikko ju teey ji nekkoon ci moom, jikko ju yëkkatiku ja, jikkoy dëggu ja, nga xam ne du wax lu dul dëgg moom sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon sayyidatuna Aïcha wax ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran. Ngir moom day dafa matalan ab dikk, dafa daan sàmm kóoluteef ak kóllëre. Bu diggeeg yow dana ko def, bu wëllërenteeg yow dana ko def, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci jikko yu rafet yooyu lislaam indi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën a sopplu ci Yàlla ak ci man mii di ndawam day gën maa jege ëllëg ci toogaay ca yowmal qiyaam mooy ñi gën a rafet ci yéen ay jikko, mooy ñi nga xam ni jikko yu rafet yu matale ci anamuk jëflante mi ngi ci ñoom. Dafa ne inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yowma alqiyamati axaasinukum axlaaqan. Ki ma gën a sopp ci yéen, ki ma gën a jige ëllëg ab toogaay ca yowmal qiyaam mooy ñi gën ci yéen ay jikko, mooy ñi ma nuru ci yéen ay jikko. Ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaw, kon ki may gën a jige ci yéen ëllëg ma gën koo sopp mooy ki ma gën a nuru jikko ci yéen, mooy ki nga xam ne jikko ju rafet mi ngi ci moom. Ndax makaarimul axlaaq wala al axlaaqul xasana li muy jur mooy nit day tax nit ki matal aw jëflante yin, maanaam ñi muy jëflanteel day tax loola mat, day tax loola day mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yim yaroon da leen a yar ci jikko ju rafet jooju. Ku ci mel ni Anas Ibnu Malik mi ngi nettali rafet jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ca moom, nga xam ne waxad kaana Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu gulaaman shagiran balaga taashiata min umrihi fa dahabat bihi ummuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa talabat minhu an yajcalahu xaadiman lahu. Bi muy am 9 at na ko yaayam yóbbu ci yonent bi sallam ngir bëgg mu yor ko ci këram di ko liggéeyloo.
Anas nee na nekk naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génnee àddina. Nee na musumaa xam ci moom lu dul jikko ju rafet. Nee na musumaa xam ci moom lu dul jikko ju rafet. Xatta maata falama araada Anasun an yacrifaha wala an yacrifaha bi xuluqin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu bëggee xam jikko yonent saa sallam, dañ koo laaj ni ko jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon lan? Mu ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axsana annaasa xulqan. Man daal xam naa ne mooy ki gën a rafet jikko ci nit ñi, mooy ki gën a rafet jikko ci nit ñi. Te kat laxad xadamtuhu 10 sinina, waaw, fama qaala qattun uffin wala qaala li cheyin faaltuhu lima faaltahu wala cheyin lam afalhu illa faalta kada wala ala faalta kada. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Anas nee na liggéeyal naa ko 10 at nga xam nekk naa ko ci moom, musuma jànni, musuma gëdd, musuma wax cam, waaye musuma wax ni ma lu tax nga def nangam, musuma wax ni ma lu tax defoo nangam. Loolu lépp nag lan la? Mooy jikko ju rafet jum doon àndee ak ñi mu yar ci këram, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dafa bokk ci liy wane kilifa gu mat mooy ni muy mën a nëbbee ayib yi ñu nga xam ni ñoo nekk ci ak ronam. Ci jikko ju rafet day nëbbu ayib. Waaw, dafa bokk ci liy wane matu kilifa mooy bu mënee nëbbu wala mu jëllale njuumtey ñum yilif. Ca loola bokk na ca la koy maye nag mooy jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet moom mooy yaatal gis-gisum nit ba mën a nangu lu ne dugg ci moom. Xam ngeen ni nit bu jikkoom rafetul, boo ñaanee nit mu gàntu, boo amee doo ko may. Boo lebee nit mu gàntu, boo amee doo ko lebal. Boo daban nit ci yoon ni ko yóbbaale ma, mu gàntu, bu ëllëgee boo ko dabee ci yoon doo ko nangoo yóbbaale. Loolu nag li koy indi mooy ñàkk rafet jikko. Nde bu jikko rafetee, yow lu la nit def ci ñaawteef da ngay daldi nangoo fàtte loola ngir sa jikko ju rafet. Loolu nag la koy maye mooy qalbun salim. Fu ngeen dégg xuluqul xasana wala makaarimul axlaaq, na ngeen xam ni qalbun salim, xol bu mucc moo fa nekk. Kon faw ki nga xam ni daa bëgg jikkoom rafet day doon ko takkaayoo loolu yonent bi saa sallam doon dund, te mooy la ko sayyidatuna Aïcha seedeel wax ni kaana xuluquhu alquran, jikkoom moo na alquran. Nga dund alquran ci sa jëmm, fexe ba jël dund yonent yi alayhimu salaam dund ko, nga jël dund yonent yi jéem koo dund, xool nañ leen jëflanteeg ñi leen noonu woon, xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu doon dundee ak ay noonam, ak keroog bi mu defee li ñuy tudde fatxi makkata ba dugg ci kaaba gi, ba waa Makka ñëw di ko laaj nag ni ko looy def ci nun, mun leen Lu ngeen defe ni moom lay def ci yéen? Waa ahlu makkate ni ko ndaal li ñu xam mooy doom ju baax nga, doomi mbokk mu baax nga, mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax nga. Lan la leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal? Moo ne ñoom ñoo ko génne woon, ñoo ko gàddaayloo, ñoo ko daan tëju, ñoo ko daan sànni doj, ñoo ko xaañ, ñoo ko def lépp. Waaye daf ni leen ishabu fa antumu tulaqa, dem leen, boyal naa leen, te mooy jéggal naa leen la ngeen ma daan def, moom ngeen seen bopp. Loolu mooy jekku sab noon te jëkkli woo ko. Jekku sab noon te jëkkli woo ko nag ak njàmbaar ak rafet jikko lay tekki. Ni Sayxna al Xadim waxe woon rek: afawtu an il aadaai turran li washi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfau. Waaw, jéggal sam noon. Alquran di wax fi iza alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim. Am noon bu la leer noon la ngay jëflanteeg moom mel ni kuy jëflanteeg ko xarit. Loolu ci rafetuk jikko la bokk. Idfa billati hiya ahsan. Waaw, nga xam ne lam la njëkk a digal mooy bu la Yàlla nattoo woon wax katub lu ñaaw wala def katub lu ñaaw, yow daal na nga aar sa bopp, na nga fegee kooku jikko ju rafet. Waaye bu ko fegee jikko ju ñaaw, bul ni lu ma wax ma ko ko, bul ni lu ma def ma def ko ko, déedéet. Waaye nag fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim, bu boobaa bu noonoo doxee seen diggante, donte moom ma ngay dund noono gi, yow na nga dund ak ngarit, yow na nga ko jàppe ni yow sab xarit la yow. Kon loolu mooy jikko ju rafet. Kon incha allah ñu ngi yem fii ci li ñuy tuddee makaarimul axlaaq wala xuluqul xasana, te kacay sunu roykaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam gépp mooy makaarimul axlaaq. Saxaaba yim yar ci loolu lañ nekkoon, taabiina yi ci loolu lañ nekkoon, ba ci salaf ci loolu lañ nekkoon, way baax yépp ci loolu lañ nekkoon. Mooy dañuy defar seeni jikko ba mën a ànd ak nit ñi, dañuy defar seeni jikko ba mën a dékku nit ñi, mën a yiir njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo leen njaboote. Loolu nag mooy dundu tànneef. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Ñu ngi leen di dig dajab jàmm suba insha allahu taala ci sunu jataayu minbaru Ramadan. In uridu ila lislaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.